Moussa Fall la.
Moussa Fall, foo jógee?
Tëngéej.
Te nga ñu jógee dara dem.
Dem jëm Touba.
Ak lan?
Siyaare ji Maam Bamba ak suñuy deux roues.
Ak deux roues yi.
Waaw.
Depuis kañ nga ko tàmbali?
Depuis 2007.
Waaw, loolu
Laay commencé dawalal sama bopp di dem.
Ci lan nga gis ci dawal moto di dem Touba?
Dawal deux roues, jàmm ak salaam laa ci am, moo tax depuis 2007 ba tey ma koy defal sama bopp te fas yéene mu cee jóg. Waaw, nañ ci Yàlla defal jàmm rek, ñu am prudence ci tali bi aussi tamit. Dawalkat deux roues yëpp, sama mbokk yëpp laay wax nañuy comporté woo ak prudence, ñu demandoo ñibbeendoo, soog du ci am, dara du ci am, ñun ñëpp ñibbiwaat seet suñuy famille, parce que ñun ñëpp ay famille lañ bàyyi.
Intérêt la am?
Intérêt bi mu am mooy rapide ak ñun moom lañ sentir, parce que déjà man mécanicien laa, te ci deux roues laa yëngu, ci laay business aussi tamit. Te gis naa ne bu ma yéegee damay dem, damay ñëw, te moo ma yóbbu fa ma jëm, moo may tourné waat, du ma am benn xaar ma Yàlla ci oto yi, du ma xuloo client. Noonu la demee.
Loolu tax nga taamu ko.
Loolu tax ma taamu ko.
Waaw, man Abdou Diop laa tudd. Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Tuubaa Sey, barke borom Tuubaa Sey.
Waaw, ñu gis ni yow moto nga taamu pour dem fi ba Touba.
Waaw.
Ñu bëgg a xam lan moo ko waral.
Waaw, Touba xanaa bëgg Serigne Touba rek. Bu ñu juddoo ñu wax ne lan la góor la, dañ xam ne taalibe Serigne Touba la, bëgg Serigne Touba bu wér, boolewuñ ko dara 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 dara. Lépp lu Serigne Touba soxla lu ne ñoo ko ca, guddeeg bëccëg, di daw tere. Waaw, di daw tere bu baax, fexe lu ñuy tere bu ñu fekk. Waaw, li nga xam ne loolu la suñu borom sant. Waaw, ay taalibe Cheikh Fall lañ. Mourou Moussa Fall, dëkk Pikine, jóge Tëngéej.
Ban intérêt nga gis daw jël moto te jëloo oto?
Waaw, man moto ci laay liggéey, ci laay liggéey, moom laa am te moom laa fas yéene demal sëriñ bi, di ci liggéeyal sëriñ bi. Lépp fu ma mën di jëm, moto laa yóbbu liggéeyal sëriñ bi, ba xam ne loo xam ne si ndigal jot na ba mu jox ñu loo xam ne si moom la ñuy yóbbu. Bu boobaa dañ fi bàyyi li nga xam ne moom lañ moom, jël ndigal. Waaye bu dul loolu, ku nekk li ñu am loolu la ñuy yóbbu. Waaw, moom la ñuy yóbbu. Fas màggal gi nag, fas yéene lépp lu ci waay liggéey, lépp lu ci waay liggéey, lépp lu ci waay yéene, Yàlla na ko suñ borom fay ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, yoon Serigne Touba nag moom dëgg la, dëgg rek moom lañ ciy ànde, beddiwuñ kenn. Képp ku jóg pour Serigne Touba rek, ñu ngi ànd ak yow.
Kañ nga tàmbali def jël moto yi dem Touba?
Non, loolu nag yàgg na quoi. Man mën naa ni man mécanicien laa quoi, ba ma juddoo ba léegi, ba ma xam ne daal dañ ma daan yóbbaale.
Kon yow jafe-jafe paas yi moom bokkoo ci.
Non, Sëñ Touba bii moom, màggal gi moom moo dàq ci màggal yi, parce que borom Touba.
Lu tax nga wax ko?
Non, dama cee gis lu kawe sama njot loo xam si foogu ma ko woon. Ndax dama daan liggéey, parce que toog naa lu mat 3 at liggéeyum ba ci ren jii nii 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 mooy loolu. Waaye teewul màggal gi daa saawaan baawaan. Daa mel sax ba ma doon liggéey damaa umu, bi ma liggéeyul daa mel ni ci laa gën a mën a am. Waaye nag loolu noonu du da bu dul mën a tax nga ne yàcc quoi. Saa yoo xëyee rek war nga mën a jéem a jóg wuti, bul tëdd rek toog di xaar ci nit ñi wala nit ñi di la jox. Lépp loolu waaye jox rek, boo demee na nga ko siyaareel sëriñ bi, ñaanal ko ki la ko jox. Bala ngaa ñaanal, boo ñaanal sa bopp pare boole ko ca. Bu moom bu boo naree ñàkk sax moom nañ yow ne ñàkkal moom mu am. Bu fekkee ne nar ngaa ñàkk, moom mi la jox na nga am, na am yow nga ñàkk. Waaw, yéen nag ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Yàlla na suñu borom may taxawaay.
Foo jógee?
Man de Abdoulahad laa tudd. Waaw, jógee ba Ndakaaru. Waaw.
War a jël moto di dem ba.
Waaw, moo war a mën a jël moto, waaw, dem Touba incha Allah.
Lan moo ci njëriñ li, lu tax ngay jël moto?
Ah, njëriñ li moom wax dëgg Yàlla xëy na yéex a dem bi quoi, man moo tax ma jël moto quoi, yéex a dem bi, parce que actuellement waroon nañoo fekk Touba bu yàgg, yaa ngi dégg. Mais bu ñu ñëwee ba heure bi di dem Touba, jël moto maanaam ci ñun quoi day gën a gaaw quoi, waaw.
À part loolu, lan ban at nga commencé jël moto?
C'est la première fois nag, c'est la première fois ma jël moto dem Touba, c'est la première fois, waaw. Waaw, kii moom Waaw, gaawaay bi, waaw.
Gaaw bi daal moo tax.
Waaw, bëgg rek xam nga rek teel a àgg Touba ba dallu quoi, pour suba mën a jàpp ci liggéey bi, waaw, incha Allah rabbi. Waaw, jàmm ak xewal.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf ah.
Yal na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Amiin waay, amiin waay.
Waaw, moto yi dañoo gën a gaaw oto yi, te lii bu doon oto doo ko mën taxaw dallu bi nii bégee, xam nga, ak ay vaal yi, xam nga, bu doon oto doo ko mën quoi, te moto.
Nga jógee Dakar?
Sànq rek dañoo julli timis rek teg ko ci. Waaw.
Waaye nag nga préféré ñëw def benn arrêt.
Benn last time naan lu sedd, gis nga, après dugaat.
Fii nag heure ngeen yegg Touba?
Ah.
Heure nga yegg Touba?
Waaw, man nag du ma à peu près moom ban heure laa yegg, damay daw ndànk rek ba heure bu ma duggee rek baax na. Pare yàkkamti wu ma daal, daw ndànk pare boo bëggee ne heure bi laay egg, boo ma di nga rawante quoi, te loolu laay bañ. Damay daw ndànk, heure bu ma dugg rek baax naa, dugg si jàmm rek. Su ma duggee si jàmm rek fa lii laay xam du quoi.
Lépp daal ci sëriñ bi daal.
Waaw, lépp si sëñ Ahmadou Bamba. Sëñ Bamba moom mooy lépp, kenn du moom, kenn du Serigne Touba. Waaw, loolu moom wér na ma quoi. Jërëjëf.
Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Amin, amin. Yow it yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ak salaam si barke Seydina Mohamed.
Waaw, yal nañu Yàlla teg si yoonu jàmm rek. Xam nga moom màgg gi moom Serigne Touba moo woote, ala kulli haal faaw ñu dem, ndax tey ji ba nañ lépp. Waaw, màgg Touba gi ñëw, kon boog dañoo war a fas yéene dem rek ngir màggal Touba, ñëpp teg ñu si yoonu jàmm, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm salaam. Waaw.
Waaye nag gis nañu ne jëloo oto, kii nga taamu moto. Lu tax nga taamu moto bi?
Waaw, même daaw tey moto laa tàmm, ndax tey ji yaakaar naa ñun si moto yi si lañ nekk. Waaw, sa tey ji ñëpp ñëpp daal, ndax boo xoolee ñëpp mënuñoo duggandoo si oto yi. Waaw, ñii dañuy dem, ñii mën a toog. Sa gars yi léegi dañoo yokk paas yi, koo kii ñu naan la 6000, 4000, mais nag boo yoree sa moto bii nii 2000 francs laa sol, incha Allah mun na ma yóbbu. Kon tey ji moo gën a moins cher. Waaw.
Depuis kañ nga taamu, nga commencé di jël moto di dem pour dem màggal?
Waaw, bi mooy sama 3 ans. Waaw.
Nga gis ni am na njëriñ torop.
Am na, mais macha Allah, ndax yow boo dawalee boo sonnee tey da nga ñëw toog, gis nga Baye Fall yëpp a ngi nii ñëw toog, xam nga naan café sëlmu, daal di waxtaanaa, jëlaat ndànk taal dem, doo yàqamte, heure boo àggee rek baax na daal.
Ba nga jógee Dakar?
Jógee Dakar ay 19h30.
Ay 19h30 nar a dem Touba.
Waaw.
Gis ni da ngaa def escale Thiès. Lu waral loolu?
Bon, comme dawal naa ba sonn, damay taxaw moteur bi sedd, ma récupéré. Jël café, xam nga, toog waxtaan ak gars yi, après demaat.
Njëriñ bi lan la moto bi?
Bon, man pour man juste, man moom bëgguma dugg oto, parce que oto daf may étouffé tàngoor bi. Waaw, loolu moo tax damay préféré moto quoi, pour nekk ci air bi quoi, libre, c'est ça.
Xaarim laa tudd, sant Dieye. Waaw, Dakar laa jóge nag. Waaw, fas yéene dem Touba.
Lan ngay demee Touba?
Waaw, deux roues de lay demee Touba.
Lu waral loolu?
Waaw, c'est que fierté la, fierté la ak bëgg-bëgg moo tax tey ñu koy yóbbu Touba. Waaw.
Am na njëriñ wala?
Waaw, am na njariñ, parce que lépp rek nànk rek, loo gis nànk, oto ak moto yëpp a yem, mais loo gis rek nànk ak tey di nga egg fi nga dem te loo soob.
Waaw, man maa ngi tudd El Hadj Ibrahima Niang, maa ngi jógee Thiès. Thiès laa dëkk quoi, mais Dakar laa ne quoi, Dakar laa jógee wala màggale.
Jara màggale.
Waaw, moo tax ma def escale Thiès nii.
Lu tax nga def escale?
Waaw, xam nga rek, xam nga ñun dañoo tàmm saa bu ñuy dem Touba rek jaar jaar Thiès, comprends nga? Escale dañuy def étape étape quoi, dañuy jógee Dakar jaar Thiès dem Bambey doo dugg Diourbel, noonu lañ koy defee daal saa su ne quoi.
Lu waral nga jël moto nag?
Waaw, mais xam nga rek, xam nga bis bee ko waral, xam nga rek Sëñ Touba moom ndeysaan, xam nga rek boobu ñii yéeg oto, ñii yéeg, ñi dawal vélo, ñi dawal patin, ku si nekk rek ni koy yëg-yëgee rek, ku nekk daa am dimension boo koy yëgee quoi.
Lépp ci jëmm.
Waaw, léegi si jëm bi rek, barke Sëñ Touba, bu jëloon nag dox sax dañuy dox dem, barke Sëñ Touba. Gars yi bu ñu ñëwoon na oto yi toog, moto yi toog, bilaay walaay, barke Sëñ Touba, si tànk li ñu dox ba Touba, bilaay walaay taalaay. Ndax borom bis bi jël nañ lépp. Waaw, lépp lu ñu jàpp dañ koy bàyyi, lépp lu ñu santam dañ koy bàyyi, def topp si ay ndigalam, bàyyi tereem, moo tax ñu def lii. Waaw, te di ko ñaan nag saa mu gën a yokk rek.
Modou Faye Ndiaye.
Modou Faye, gis nañu yaa ngi jógee Pikine, nara dem Touba.
Incha Allah.
Jël moto. Lan moo waral ngay jël moto, jëloo oto?
Non, oto yi dafa yéex. Waaw, day am ay tardement yu bëri, chauffeur dañuy nelaw, seen pneu yi day am problème, duñ ko changé, andi la problème. Sa moto nag boo defee sa entretien bopp da ngay dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaw, looloo tax ñu jël moto.
Kañ nga jógee Pikine, Dakar?
Bi may après bi ñu julli timis rek. Bi ñu julli timis ba pare la départ. Waaw.
Yegg si Thiès war a dem
Touba incha Allah léegi rek.
Lan mooy njëriñu kii bi, moto bi?
Moto bi pour ñun suñ sécurité la quoi, parce que ñun dinañ xam niñ koy dawalee, jaar ci yoon, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Loolu mooy tax tout le temps rek ñu yor moto ah.
Ban appel ngay lancé sa morom ñuy dawal oto ak dëgg ñu dawal moto yi pour ñu prudence?
Waaw, ñu bàyyi convoi bi, àndandoo di fo ci kaw tali bi, xam nga, parce que boo gisee yu bëri, danger yu bëri convoi la. Ñii àndandoo di daw, kii naan maa la dàq daw, kii naan dàq ma la daw, xam nga, ñii daw di es ci kaw tali bi. Mais bu fekkee da nga teg sa yoon, di nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm sans problème. Waaw, mais nag convoi moom heure bu amee rek problème am na, parce que yenn saa yi nga gis koo xam ne day daw ba mu es ci digg tali bi, wala mu gis benn affaire freiné nga ñëw dal ci kawam, su boobaa problème la. Waaw, nañ moytu loolu daal, dañ ko moytu bu baax a baax. Buñ ko moytoo rek dañuy dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.